Yéenekaay dañ ca nag Hadj Assane Gueye.
Yéenekaay yépp xëye tey président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko mi ne ci guddal jël ne ku ne xam nga ni yàgg-yàgg bëre ak xeex rek mu des kan mooy féete suuf su boobaa. Observateur xëy président Bassirou Diomaye Faye mi gonto samedi lancement parti bu bees duppe ko kiiraay ak wax sànni jëme ci mboolu dugub ak li ñu naan jëmb di ñax mu ñàkk solo te neexoog mbool lool yamul mu ne. Leneen ci kàddoom di yóbbante du ñàkk jëme ci Ousmane Sonko mooy fii ci réew mi saa fitna dootu fi naanee ñeex. Le Soleil ne président ma ngay rëdd yoonam taxawal partem bi mu fas yéene jafandu ngir soppi Sénégal waaye saxal majorité am ci Le Soleil. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye naan ca kenn mënul ne da nga bëgg sa réew ba noppi jiital sa parti laata réew mi. Les Échos ne Diomaye yónnee na artu bu dëgër Ousmane Sonko, waaye ba tey ci yéenekaay bi moom Sonko ma nga cay wax ne ay provocation lañ leen di def. Nee na lañu bëgg rek ñoom waa Diomaye mooy jëfandikoo contre moom service yi état bi. Te nag mu ne service yëpp liggéeyloo nañ leen, jógloo leen ngir xool am amu suufu Jean Michel Sène jiital ASER nu mu toll. Ousmane Sonko ne Sénégal nag fitna ga fi woon ci at yi nu wees duñu ko nangooti. Vox Populi ne flèche yaa ngay daw, flèche yu nu posone diggante ay kilifay patriote. Diomaye naan ci yéenekaay bi fii saa fitna dootu fi naanee ñeex, Sénégal dëkku jàmm la. Ousmane Sonko ca wet ga ne lépp la ñuy def contre moom ba ci jógloo service état yépp ay provocation. Sàkku na ci ay ñoñom ñu ànd ak seen sago te xam ne mandat bi jeex na, 2 at dongo ci des. Mu ne ba tey ci Vox Populi Ousmane Sonko naan ca soo gisee mu tànnoon Bassirou Diomaye Diakhar Faye élection 2024 ñàkk pexe la woon. Le Quotidien ne Diomaye moom dafa taamu réew mi d'abord, la patrie, ak taxawaluk parti bii di Kiiraay. Moom président ci yéenekaay bi naan ca parti bi dañ ciy dugg ngir jariñee pas jariñu. Mu ne dootul am nag benn nitu fitna buy xañati afiyo waa Sénégal. Point Actu ne parti bu bees, xeex bu bees, président Diomaye ma ngay piis waa APR ak patriote yi ngir ñu fekk si que Sonko ci yéenekaay bi di ci alerté ci naan lépp dinañ ko def ngir faagaagal ko. Dañuy des ak Point Actu ak politique bi ba tey ak président Alliance avec le peuple Abdoulaye Dièye ak soxnay Thiès Est yi taxaw ngemb ko ne seen mbër ngir mu gàddu ci wotey local 2027 yi mairie bu Thiès. Moom ancien directeur général AIBD la yooyu soxna tànn ñu ne ca sax su boobaa caution bi ñoo koy fay. Abdoulaye Dièye rafetlu mobilisation beeg tànneef le kóolute gi, jàpp ne honneur la sac bu rëy ci moom. Leneen ci yéene kaay yi, ngan gi son excellence le président Faye amal ci Touba Mbacké, La Tribune wane nataalam mokku tedd ki Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Yéene kaay bi ne président dogu na ci ñu baral foofee programme ab 60 milliards ngir xeex ak waame gi. Vox Populi ne njiitu réew mi jox na kàddoom ku tedd ki ca Touba Mbacké ci wàllu dal ak jàmm, waaye jëf. Sëñ bi fàttali ko ne yow la war de ak wër ak jàmm naka noonu saxal ko ci réew mi ndax yow la Yàlla tànn. Leneen ne activités yi njiitu réew mi, yéene kaay yi xëy jàllale ko di tànk yi mu nemmeeku ji woon ci chantier yi JOJ yi di Jeux olympiques de la jeunesse Dakar 2026. Direct News xëyee ko ne maître d'œuvre bi monsieur le ministre Déthié Fall wàccoo na ak délai yi président jàppoon. Yéene kaay bi ne ci lu yees 100 fan yu des ci yooyu Jeux olympiques de la jeunesse, président jot na ci jumtukaay di bërëb yi gën a fës yu ñuy amale yooyu jogante, muy ci stade Iba Mar Diop di ca piscine olympique bu Point E yëpp nag. Président gisal na boppam liggéey bi ak qualité yi mu àndal. Mu des rek ñu ànd maase ñun ñëpp jàpp ci ca ñaan yooyu Jeux olympiques de la jeunesse Dakar 2026 Sénégal am ci ndam, ndax ndam ak sénégalais yi yëpp lay doon bu booba.
Seen war.